Askanu Sénégal, groupe d'information du international ubbil na leen ay buntam ci Info ngir ngeen di mën di am xibaar te ba mu jotee ci ay xibaaru politique, ci wàllu yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Ñëw ci Sen Info International.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci point net ak info internet di nuyu fa leen def xibaar tey mardi di 19 juillet 2022, ñu ko xibaar biir mbirum Franc man bu nag ndax autopsie bi nga doon amal kooram démb ca hôpital Idrissa Pouye dafa juraat coor nag moom mooy kam ak famem dañ ne contre expertise bi kon def nañ ko xam ne moom mooy famille ba teew médecin indépendant ca buñ su yu enquête l'Observateur. Loolu nag tax bi daal kii di procureur dafa daal ci des ñoom dàquñu nga xam ne moom mooy yoon ñooñu le di presse bu autorité sanitaire yu Sénégal gannaaw bi nga xamee ne nag docteur feebar bi ñuy wax lii di variole dafa kaatoon ba sax am ay nit yoo xam ci ñoom ay ñu jëloon kon seen deret ngir def ci kon ay analyse Institut Pasteur dafa négatif, maanaam daal kon lañ doon amul fi mu nekk boo xam ne kon bu di science la bu am fii ci sunu réew. Violence ak wax gannaaw bi nga xamee ne nag ay militant yaakaar ay militant wàllu jàmmaar, loolu nag am na am nañ ci ay gaañu gaañu. Mbir mi nag ci suñuy naataango yu seen mu ngi am gannaaw bi nga ab kat boo amoon dafa yeboon moom daal utali xam ne moom président Ousmane Sonko. Fi mu nekk ñu ngi sàkku ci Togo waxtaan mbirum neuf soldats ivoiriens leen tegoon loxo ca Mali sax di leen jàppee ne ñoom ay mercenaires. Réew Côte d'Ivoire dafa daal soldat yi xawoon jur ci réew yi, wante nag kon réew Mali ak pare am ci ak waxtaan mbir mi mu mën a jeex si jiitu bi nga xamee ne bàyyeekoo na fële ca Lusaka, moo jaar na ca sud foofu nag si xam ne moom Macky rafetlu na kon xam ne ñu ngi ko fay, mu ngi leen di ñaax nga xam ne war nañ 2000 mën caa dem. Rafetlu xam ne ko ci diggante seen ak su xibaar bu ñeel bitim réew, Équateur ci ay ñoo fa ñàkk seen bakkan naaw nag ay xeexoo yoo xam ne kon fo ci ab bu nekk fa waa Vista nekk ci province Santo Domingo nag mu ngi am foofu gannaaw bi nga xamee ne ko xeexoo yu moo amoon te ñu fa yàggul dara rek ci 44 prisonniers ñàkk nañ fa lan ci yi mel. Beneen xibaar réew.
Moom mooy ca Sri Lanka, gannaaw bi nga xamee ne nag kii di ma démissionné na, manifestation métti fi mu nekk nii, ñett ñoo pour utu ko mooy président par intérim wan ancien président di Doula ak itam benn gos bu ñu woowee kon ñoo war a jong élection présidentielle ba. Wot bi nag dinañ ko am secret ba ji dañ xibaar nag xam ne ñoom ñooy équipe bu ñoom ñoo daan Niger bi nga xam ne mooy jigéen ñi foofale sa Maroc, gannaaw bi nga xam ne ñett seeni yoo xam ne dañ leen rouge, kon ñu doon contre neuf ci nag un la woon, moom mooy tiro bi waa Niger. Loolu nag day tax ba réew mi ci final bu coupe de teg nag nga xam ne ñooy équipe Afrique. Léegi tey ci ay xibaar seen jox daje ëllëg, jaa ngeen jëf.